Duñu ko dàq. Misaan bi am na lu mu ci gis, daañ ko yaatal ci jataay bi. Daañ wax itam ci leneen loo xamante ne bi dafay rek jëm ci wàllu baatinu misaan ak fi mu toll tembe, naka lay fale njiitum réew. Sëriñ Maam Cheikh, maa ngi lay nuyu, di la dalal ci Feeling Dakar, di la bàyyi nga nuyoon teg internet yi.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina Muhammadin il makin, wa ala alihi xuril mayamin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Ginnaaw ba ñu santee sunu borom azza wa jalla, julli ci yonantam bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak jëwriñam ji di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, ak mboolem xalif général yëpp, di ñaan Yàlla yàggal leen fi, ak kilifa diine, kilifa aada, di ziare waa jàngu bi, di nuyu waa biir réew ak bitim réew, mbooleem ñi nga xam ne baaxoo nañ di ñu seetaan rek, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Sëñ Bamba di la siyaar, di siyaare waa Feeling Dakar.
Jërëjëfati Serigne Mame Cheikh. Alors yow de, yaakaar naa ni depuis un moment kenn mënu la woon gis, parce que yaa ngi woon ci mbirum élection yi, candidat yi nga xamante ne bi bëri na ñoo ci doon ñaanal wala bëri na ñoo jàppaloon tànk ngir ñu jàll parrainage bi. Loolu yëpp weesoo, tey nag yaakaar naa ni yàgg nga toog ci plateau bi di woote, yàgg nga toog ci plateau bi itam di alerter. Mun naa ni tey bi nga misaane Jomaay ba noppi itam ak ñenn ci ñooñu Ousmane Sonko nga xam ne jokkoo nga ak ñoom, ay révélation yu explosive, tey lan nga ñu mën a wax carrément ci ki nga xamante ni mooy président Diomaye?
Waaw, mbiru président Diomaye dañ doon xaar ba mu jot. Te fu mu ne nii jot na. Ndax ñun suñu révélation, ku ñu mës a xam rek xam ni ki ñu doon révéleel mooy président Ousmane Sonko. Moom la misaan bi visé woon, doon ko xool digganteem ak président Macky Sall. Ba mu yàgg Amadou Ba ñëw, muy dugg ci mbiruk Amadou Ba, ba ci candidat yu bëree bëree bëri. Ba ci ay Anta Babacar ak ku mel ni Souleymane Ndéné ñu bëree bëree bëri. Waaye it bi ñu demee nag ba Yàlla sunu borom dogal am ay vidéo yoo xam ne génn na, ñu tudd ci ni Bassirou Diomaye Faye moom la président Ousmane Sonko jiital muy plan B wam. Ñu bëri nag interpellé ma ci, ndax naruma ci woon a wax, ndax bëgguma waxtu wu nekk comme ni nga ma koy baaxoo di waxee rek naa ma yow moom xaw ma rassuré woo, xaw ma noo koy waxee noonu, patriote yi.
Patriote yi.
Waaw, patriote yi. Ndax day mel ni kii ma ni misaan bi moo demee noonu. Misaan bi saa bu demee ba wàcci wax dëgg rek, ndax nee naa Yàlla dane allahu lazi anzala al kitaaba bil xaq wal misaana. Yàlla dafa wàccee téereb alquran bi ci dëgg ak misaan. Kon xaq ak misaan bañ na ko ba ñoo tolloo, bu ci nekk 108 la, mu jàpp 9 ñoo tolloo. Kon nag misaan dafay dëgg boo xam ne du doon naafeq, ndax allah tadaxaw fil misaana wa aximol wazna bil xisti wala tuxsirol misaana. Li ñu yàgg nag doon alerte ci Bassirou Diomaye Faye te yàgg ko gis ci Bassirou Diomaye Faye, ñu tolloon ci benn jamono joo xam ne bi ñu demee nag ba ñu ne président Ousmane Sonko moo ko tànn ngir mu war a nekk cinquième président, defanteeg président Macky Sall passation de service. Te ñun li ñu ci gisoon ba di ko misaan te xamoon ko ci yëf yi, muy loo xam ne tey ñeewanteloon naa ci jamono yooyu di génn di ko wax doomu aadama yi. Moo taxoon ma ne la nañu annulé su waxtaan wi, waxtaan bu jot ñu war a def direct, man la déedéet, nañ ko bàyyi. Waaye nag bu ñu demee nag ba toll fii, ñu bëri interpellé la, di la woo téléphone, te am na lu ñu doon junj. Misaan bi li muy bañ mooy daw responsabilité. Misaan bi li muy bañ mooy gis lu weex ba noppi nga ni lu ñuul la. Moo tax ma ni tey dinañ ñëw indi misaanu Bassirou Diomaye. Li tax ma doon wax nag ne maanaam li ma gënaloon mooy président Ousmane Sonko defanteeg passation de service ak président Macky Sall, ndax moom yor na biddéew ba fii laa ko tegoon, ñu misaan ko nag génne ko. Mooy boo jëlee Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy tur bi muy wuyoo. Boo ko jëlee ci français bi dafa lay jox 26 lettres. Te am na lu ñu doon yàgg a toog di wax ci 26. 26 mooy 1 plus 6, lu mu lay jox di 8. Kon yàggoon naa am lu ma doon alerté ci chiffre 8. Amul benn projet boo xam ne wala benn loo xam ne dañ koy xaar ba ci Ama Baldé ba ci Juan Branco bi ma toogee fii di ko wax fii ñu sekk nga naan Juan Branco, gis ngeen ni la ma doon wax ci Juan yëpp mu ngi noonu.
Wàllu cat.
Wala la ma doon wax ca moom ci yaakaar bu tas bi ci moom. Ñëw ci Ama Baldé am lu ñu ca waxoon. Ñëw ba ci Adji Sarr am lu ñu ca waxoon ca chiffre 8 bi. Ñëwaat tamit ba ci kaso beeg Barricade baak gendarme ak yu ne ñu indi chiffre 8. Biñ ci jógee tamit biñ naan chiffre 4 bi chiffre malheur la ci moom. Chiffre 4 chiffre malheur la ci moom. Ba ci procès bi nga xam ne la 4 taxaw taxawaayu 4, loolu lañ jël ndam jox ko ki nga xam ne mooy kii waa ji ñang Mame Mbaye Niang. Ba nee nañ tamit ci décision juge boobu ci la conseil constitutionnel basé wu. Moom conseil constitutionnel ci la basé wu ba 5 ans yi nga xam ne tey mën nga ni 2024 ñàkk a bokkam. Ba ci 2029 ñàkk a bokkam mi ngi bàyyeekoo ci bisub la 4 ba. Te la 4 ba fii lañ toogoon ma ne nañ ko ko fànkal, ndax kat boo moytu rongañ dana dal ci digg dënn. Wala danañ toog ba jëmmi ba jékki-jékki rek ñu génn benn résultat boo xam ne boo ko xoolee doo ci gis turu président Ousmane Sonko. Loolu nag ñun misaan bi ni mu ñu ko doon wanee, ñu génn di ko oser di ko wax, am ci yaqin ne leen moytu leen décision juge yi, lu ñëw ngeen la ndam la ndam ndam ndam, nañ ko fànkal chiffre 4 bi ak chiffre 8 bi. Ba noppi tamit Bassirou Diomaye 1980 la judd.
Ok.
1980, léegi kon 44 ans la am. 44 moom du mooy 4 plus 4 lu mu lay jox du 8. 8. Kon boo xoolee ci français bi ñaari taxawaay yooyu ñibbiwaat ci chiffre 8, loolu laa doon alerter. Mais jamono jooju mënoo woon jékki-jékki génne wax ni man lu may gaafal wala di ko wax naan ko lii de bu ma sañoon nii lay demee, waaye yaa fi sës moom yaa fi sës la. Ndax président Ousmane Sonko moom xas na ko tànn ba noppi, gaa yi yaakaar. Léegi nag chiffre 8 boobu ma doon wax naan ko nañ ko ko fànkal, la ma ca xam daa bëri. Ci loo xam ni tey da ngay xam fa gaa yi jëm, nga ni ngay anticiper nag fa gaa yi jëm. Moo taxoon ma doon wax naan bu ma sañoon président Ousmane Sonko lay doon. Beneen bi ci topp tamit Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu dee ci côté arabe bi boo ko bindee, boo ko àddadee daf lay jox, boo ko misaanee daf lay jox 2167, mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye 2167 la lay jox. Léegi 1980 boo koy xool ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy 1980 bi Bassirou Diomaye Faye juddu. 1980 day nekk ci atum gàddaay bi, 1401 lay nekk ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo koy misaan da ngay jël 2167 bi jàpp turam ak santam, turam vrai bi muy wuyoo, muy 2167 lay jàpp. Nga jël ko nag plus si at mi mu judd ci gàddaay bi muy 1101, daf lay jox 3564 68, 3568 la lay jox. Léegi 3568 sëñ Bamba 4 dong la. Kon chiffre 4 bi boo ko dàqee ci atuk gàddaay gi ci arab bi mu taxaw taxawaay 4, te am na lu ma leen waxoon ci chiffre 4 ba ci procès yii ñu génn, amul benn chiffre 4 boo xamee ne génn naa ko wax ko fii ànd ceeg dogu, ñii naan kii dafa soof, kii lu jug mu ne baaxut, ma di leen moytuloo naan leen bu ngeen moytuwul chiffre 4 bii nga xamee ni chiffre malheur la ci président Ousmane Sonko, fa mu jëm ak yéen maara day taali. Ñii di ko weddi, ñii di ko soofantal. Te it doomu aadama li fekk waxoo ko lu ko neex day jàpp ni danga ko bañ, wala mu jàpp ne fekk na loolu du bañeel.
danga ko bañ,
Pour ñu anticiper li nga xamee ni moo baare président Ousmane Sonko ba yaakaar tasee ca, moo tax may wax naan premier mi-temps ba la ca amoon, boo moytuwul deuxième mi-temps bi nag warul nekk cooki boo xam ne warul nekk jongante boo xam ne nag, ndax bu échec amee rek maara day taali ëllëgu président Ousmane Sonko da cee nekk, ëllëgu ña nekk ca kaso ba nekk ca.
Donc D'accord.
Léegi tamit 4 bii mu jàpp taxawaay bi 4 la, waaye ba tey dafay jàpp 13 muy yaa axat, tur yàlla bi ñu naan axat. Kon 13 dafay bokk ci chiffre mystique am. Ba tey tamit 49 bokk ci chiffre mystique bi ndax 4 la. 49 ñu delluwaat ci 49 jours yi ma waxoon ni ña barricade ba solob 49 ba mooy chiffre malheur la, mooy chiffre 4 bi ci moom. Moo tax dinañ ko baare 40 kii, dinañ ko barricade 49 jours comme nañu ko barricade woon turandoom ba. Wa min karamatihi an xaasa ruuxu tammun yawman ala daari zuluman wax wa sabaaru ca raaya. Moo tax ma ne buñ ko naree baare 49 jours, moo tax bi 49 jours yi matee rek xam naa ni la cay topp mooy dinañ dindi barricade ba. Moo tax 49 50 ñu tegaat ci yeneen juróomi fan muy 55 ñu doog ko dindi. Mais coow li mooy solo ba barricade ba mooy na mat 49 rek. Lañ ca jublu woon xam nañ ni chiffre 4 chiffre malheur la ci moom.
Ba tey tamit 66 bi jàpp laa ilaha illallah dafay bokk chiffre mystique gu président Diomaye Faye. Ba noppi 175 it bokk ci chiffre mystique am, 175 moo jàpp fidda.
D'accord.
Kon moom bu nekkoon président, moom Bassirou Diomaye Faye, da ngay gis ni xaalis moom li gars yi naan saawaan baawaan, xaalis dana yomb Sénégal, yomb Sénégalais yi ba ñëpp di waaru, parce que li ko waral mooy 175 bi jàpp fidda. Fidda mooy xaalis, dafa bokk ci chiffre mystique am. Kon da ngay xam ni wërsëg moom macha allah, bu nekkoon président Sénégal moom wërsëg bi sëgg for lay doon.
D'accord.
Ba tey tamit 310, may ma ma développé tuuti ndax fii dafa nekk loo xam ne ni tey fii ñu jëm c'est important, te ndax bii mooy dernière maanaam wax li fi ak élection yi, ndax campagne bi moom da nga koy bàyyi ak gars yi nag, ku nekk ñu dem campagne yi, mais fii yëf yi toll moo tax foofu nga leeral, rawatina ngay wax ci dundub nit ci avenir ñu dëgmal loo xam ne tey échec waru caa am.
C'est important. Élection yi. D'accord. Mais boo waxee ba pare di nga ma may ma poser samay question quand même.
Incha allahu rabbi, waaye damaa bëgg mu développé rek.
Ok, allez-y, leeralal.
Waaw, léegi nag ndax point bu am solo la, ndax boo xoolee tamit 310 it bokkaat ci chiffre mystique am moo jàpp baatub Yaasin. Kon suratu Yaasin day nekk saaram boo xam ne pajuk aajom da ciy nekk. Waaye li ci gën a yéeme mooy 787 it day nekk chiffre mystique am. 787 4 la. 787 nag moo jàpp fastajaaba, ba noppi moo jàpp xariibu mujibu samiixu, ñu naan ko safasun, muy tur boo xam ne muy adat boo xam ne di lim boo xam ne bëriwaane na ñoo xam ne miin nañ ko di ko wédd ci basmala, parce que dafa jàpp fastajaaba, jàpp xariibu mujibu samiixu. Xariibu yàlla bu la jegee, samiixu mu déglu la, mujibu mu jox la. Moo tax xariibu mujibu samiix di 787 am doole. Léegi pour wane ni misaan dafa nekk lu doy waar, am na koo xam ne tey mbokkam la ci moom, bi ma seetsee dama ne ko dama lay yóbbante yow ci woy juram bu góor, boo demee nga ni ko borom misaan bi nee na mooy bàyyu Basiiru Joomaay Fay. Ma laaj ko mi ngi dund, mu ne ma waa. Ma ne ko boo demee ne ko jamono jii lii booba tout tànk la ci moom, waaye laajal ma ko, boo demee nga ne ko borom misaan yi nee na, borom misaan nee na 1984 lan la ci Basiiru Joomaay souvenir digganteem ak moom, ak 1993. Laaj naa ko ñaari dat yooyu, ne ko borom misaan yi ne ko ñett nag xamut waaye ñaar xam na. Boo ko waxee ngeen tegal ko vidéo bi, dana ko seetaan te dana xam at yi ma ko wax 1984 lan la ci Joomaay ak 1993. Moom jëmmi Joomaay Fay nag may yóbbante ci moom mbokkam yi koy dégg nañ ma ko waxal ca Cap Manuel, ne ko borom misaan yi nee na 1900 kii 2002 ak 2011 ak 2020 lan la ci yow, waxal leen ma ko loolu rek. Ñett xamut waaye ñaar xam na. Boo gisee li tax ma àgg foofu nag 2002, 2011 ak 2020, loolu yóbbante naa ko.
Rappelez date yi. 2002. Waaw.
Bu ñu demee nañ ko fexe ba dugal ko ci noppam rek. Ci ko ko jottali nag teg na ko ci yoonu biddéew bi nga xam ne ñu ngi ko koy sàkkal sàkkul biddéewu cinquième président ñëw ci moom. Naka si pexe nag laay wax contre ñu bi ñuy indi chiffre 4 bi ak chiffre 8 bi, damay ragal 4 yeeg 8 yooyu. Te ba ma dalee génn di def révélation di misaan bi ba léegi nit ñi di xool misaan bi, nañ ci doxee honnête te dégloo ma xel. Te yaakaar naa ni jamono jii ku maam Cheikh misaanal ba génnal la ci patriote yi loo xam ne ni mu jarabu saxiix la, du ma ne saxiix sax miraaran, mooy loo xam ne wax nga ko nit ñi ñu teg seen bët, nga waxati leen ko ñu teg seen bët, loo xam ne ñëpp xam nañ ni d'accord nañ nangu ni ba ci la 17 bañ doon wax ak yooyu yëpp ni chiffre 8 moom ay na yuween sëñ maam Cheikh mësuñu wax ni lii baaxul ci Sonko, ñi gis ko mu baax ci moom. Chiffre 4 it mësuma génn ci procès lu mu mënti doon ne leen baaxul ci moom, fa muy mujj du ndam te gisuñu ni fa mu mujj, te yàgg naa leen wax ni naka ci pexe. Kon loolu lañ doon misaan ci mbiru Bassirou Diomaye Faye. Jamono ji nag jug jot na ci Bassirou Diomaye Faye contre li nga xamee ne tey bu ñu demee ba 25 février bii ñu jëm, bu ay élection amee ay rongañ dar ci digg dënn. Loolu moom lépp lu ma misaan mu jëm ci 4 jëm ci Sonko, jëm 8 jëm ci président Ousmane Sonko, moom sañ naa cee teg kaamin kitaabu waat ci yàlla. Ndax misaan moom ni muy doxee moom misaan sëñ Bamba mooy day mel ni gëléem goo xam ne dañ koo sëf mu yeb ay bagage di dox ci ay montagne ci désert. Léeg-léeg day toll fenn foo xam ne ñëpp dañ koy séen, ñu ne gëléem gaa nga ne le yeb ay bagage am, waaye buy dox ba mu yàgg day wàcc montagne bi di dox ci xur wi. Diggante bi muy dox ci xur wi nag mën nañ ne ah baadu gëléem ba daa daanu ànd ak bagage yi, waaye bu doxaatee ba yéegaat ci montagne ba taxawaat ñëpp xam ni kat misaan bi ma nga ne la gëléem gaa nga ne. Loolu nag mooy misaan bi, lépp lum la wax Lu mu la arrangé arrangé, lu mu la ñàkk arrangé arrangé, dañuy dem ba mu yàgg ñu seenaat ko, xam ni tamit mooy xàq rek, vérité moo mel noonu.
D'accord. D'accord.
Waaw.
Serigne Mame Cheikh, nga baal ma, dinaa ñëwaat ci yow, mais en attendant waa régie, on surveille les commentaires. Donc Pape wala Ali Rasoul, ñi nga xamante ne bi ñoo nekk foofu noonu ci régie bi, on surveille également les commentaires. Bu ko defee ñu dellusiwaat bu baax a baax a baax a baax a baax ci ki nga xamante ne bi mooy Serigne Mame Cheikh borom Mizane. Wax nga ni yenn chiffres yi baaxul ci Diomaye, Bassirou Diomaye Faye. Bu ci demee élection, ronkoñ dina dal ci dënn, loolu nga ñu wax.
Waaw, buñ ko dippiwut. Wa iza sixna badal na am saalahum tabdilan. Boo gisee li tax ma koy wax. Dama ko jarabu ba jarabuwaat ko, te chiffre dafa nekk lu doy waat. Gis nga tubaab bi ñiy liggéey ci wàllu hôtel xam nañ lii ma leen di wax. Tubaab doo ko gis mukk mu ñëw jël chambre 13, da koy moytu. Waa boog bëriwut lu muy jël chambre 13. Loolu li koy waral nag mooy am na luñ ci xam ni loolu dafa nekk réalité yoo xam ne ni lu existe la. Nit ku ne am nga sa chiffre bonheur ak sa chiffre malheur, am sa chiffre nag boo xamee ne nag chiffre cat la ci yow. Loolu dafa nekk lu wér a wér loo xam ne tubaab yi sax maanaam dañ koy moytu. Ndax boo xoolee français yi, bi ñuy tuddee seen bopp ginaar, maanaam di wax les coqs, ay jamono les coqs lañ doon woowee seen bopp. Mais bi ñu demee daawuñu si am benn ndam. Mais bi ñu demee ba xam loolu ba settantal ko, dañoo tuddee seen bopp les bleus. Te gis nga bi ñu toxalee tur bi di woowee seen bopp les bleus, liñ ci jël ci ay coupe kenn xamut nu mu toll. Kon loolu day am ci ay nit. Ba ci couleur sax, tubaab léeg-léeg mu dugg ci néeg boo xam ne day seetlu rek, bu ñëwoon dugg ci studio bi ni am na couleur yi mu ciy fekk, da nga koy gis day génnaat changé boo ko fa bëggee dalal, mais du ko wax kenn, da koy nëbb. Kon loolu mooy réalité yi.
Alors li ma bëgg a xam exactement mooy Mame Cheikh ndax jël na ay engagement vraiment ci fal Bassirou Diomaye Fall wala fal ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko, parce que am na loo xam ne leeragul suñu bopp et que bëgg nañu mu leer suñu bopp, mooy que Mame Cheikh dañu doon wax tout le temps nañu moom il est libre, ñaanal ku ko neex, donc moo xam opposant la, moo xam ku mu mën di doon, mais ci jamono bile nga ñëw di misaan ci mbiru Diomaye Faye, ça veut dire que mosoo misaan ci mbiru Diomaye Faye. Est-ce que jël ngay engagement ferme ci Diomaye pour dippi li nga xamante ne bii moom nga wax ne ay chiffres la ci moom te jiwu ko, wala ndax élection yi carrément dañu koy dëppër ñi Ousmane Sonko ñëw bokk au lieu de Diomaye?
Waaw, loolu yëpp moom lay wax ni doomu aadama day nekk si bay na xaw fu rajaa rek. Na gis naa ni avocat yi dugal rabat d'arrêt. Ba léegi ñoom ñu ngi insister bokk ak président Ousmane Sonko ñoom. Di ko jaare ci benn wet. Loolu nag mooy wa isa sixna badal naa am saalahum tabdilan. Doomu aadama moom da ngay nekk si bay na xaw fu war a jaar, dara mënta nekk moom nit du ko wax. Nit moom day góorgóorlu rek dem ba jeex di ñaan Yàlla, ndax ñaan maanaam mën naa maye lu ne. Ndax damay faral di wax ne adduxaa u yanfaxu mi ma nazala wa ma lam yanzil. Ñaan dana jëriñ jullit bi ci loo lu wàcc ba noppi ak lu wàccagul. Mooy biddéew bi ñëwagul ci Basiiru Joomaay Fay. Ba fii ma koy waxee nii ci guddi gi, biddéew bi koo xamee ni Yàlla sunu borom may na la nga xam wàllu baatin, xam nga ni biddéewu président bi ñëwagul ci moom. Nooy def nag ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci ay tettal, ci gàllankoor yi, ci dëgg sërëx, ak lan moo waral sax état bi ak jàllug Basiiru Joomaay Fay. Loolu yëpp mi ngi ci. Te it wàllu chiffre ak misaan bi, lu ma ci wax nit mu war koo mën a gëm. Ndax li waral loolu mooy at mi bi ma naan leen at mii di atum 1445 nañu moytu lii. Keroog bi may taxaw naan at mii di atum 1444, bépp xërëm bu gaa yi di xërëm doxut, bépp lu ñuy tuddee zulmaani yu doxul, parce que li ko waral at mi dafa opposé ak ñoom. Ndax wa zakara isma rabbika fa salla la at bi jàpp. Yàlla dana yonente bi sallallahu alayhi wa sallam del tudd sa turub boroom te na ngay def, na ngay julli, muy xiyaamu layli. Ma ne at moomu nag di atum 1444 mooy at ma ñu jàlloon. Ku la dàq def xiyaamul layli, dàq laa sikkar. Xiyaamul layli mooy taxawal julli guddi di ñaan sunu borom ak di sikkar, moo doon dox. Waaye keroog bi ñu génnee ci tamxarit bi rek, bis bu njëkk ci weeru tamxarit, ñu génn ci atum 1444 dugg ci atum 1445, laa alerté woon nit ñi ne leen moytu leen ña doon xërëm di sàcc xale yi, ña doon xërëm di sacrifice, moytu leen ndax dañoo rek dañoo jotaat seen biddéew. Bu ngeen moytu woon li ngeen gëjoon a dégg ci ay ati at, bu ngeen moytuwul di ngeen tàmbaliwaat di ko génn ndax.